Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 4 juillet 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 322. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ waa Taïf ni ñu tertoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko tertoo ak ay kàddu yu ñagas yu ñàkk teggin ak ay sànni xeer jaarale ko ci ay ñoo xam ne seen dañ feebar ak ay gune. Mu nekk vraiment tertu bu yéeme, bu métti, bu daw yaram. Wante borom bi Allah subhanahu wa taala suturaal na yonent bi ak Zeydu mi mu àndaloon, suturaal na leen ba ñu rëcc mbooloo mi ba làqatu ci benn tool, benn verger. Bi ñu làqatoo, yonent bi nag dafa def benn, dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci boromam, ay kàddu yoo xam ne yu daw yaram, ay kàddu yoo xam ne dafa fees dell ak jàngat, mu jaroon ñu jagleel ko benn audio. Kàddu yu yonent bi yëkkati jëmale ko ci borom bi muy ay kàddu ñaan, dafa bëri jàngat pour ñun jullit yi. Moo waral audio tey bi nag mbokk yi. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne boromam bi, daf ne boromam Allah, yaa Allah, yow sama borom, aw ma benn kàttan pour dékku li ma waa dëkk bi di def. Waa Taïf liñ may def nii, aw ma benn kàttan pour dékku ko, mënuma ko dékku. Maa ngi sàkku ndimbal ci yow, yow mi nga xam ne yaay jàppale ñi néew doole. Li ma dal nii, su nekkee ne danga ma mere ndax tooñ bu ma la tooñ, maa ngi lay ñaan nga jégal ma, ndax lii ma ëppal solo mooy yow bu ma mere. Mbokk yi, xoolal rek, xoolal yonent bi rek mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam. Moom li ko dal nii, métit bi ko waa dëkk bi teg, moom mu ngi ci seet ndax borom bi merewu ko, mu ngi ciy seet ndax borom bi merewu ko, moo tax di ko dal dal ko. Ndaxte mbokk yi, njàngat bi mooy ñun jullit ñaar moo am, ñaar. Suñu safaan dalee, nañ xam toujours rek ne ñaar moo mun a am. Amaan na muy nattu bu ñu borom bi di nattu ci maandu teem, pour natt ñu, pour natt sunu imaan ak natt sunu tawhid, fu ñu toll. Du caagaan ne dañ ko tooñ, déedéet, waaye moom ci maandu teem rek dafa ñuy nattu, seet fu ñu sunu imaan toll, seet fa na sunu tawhid toll. Su ko defee loolu day fekk ne suñ ko muñee nattu boobu ba jàll ko, mu yëkkati ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne borom bi Allah subhanahu wa taala day nattu képp koo xam ne dafa la bëgg a yëkkati. Waaw mbokk yi, kooku mu nekk jàngat bu am solo ci ñun jullit, ñu war koo xam. Képp ku Yàlla Bugg a yëkkati sa martaba, al foog mu nattu la, al foog mu nattu la. Wante nag buñ jaawalee loolu ak li nga xam ne daan la, li nga xam ne sanction la, loolu moom day fekk ne dañ ko tooñ, ñu tooñ ko, mu sanctionné ñu, mu punir ñu. Parce que lépp lu ñu def ci lu bon, tooñ bépp buñ tooñ borom bi, dañuy wax sax xanaa tooñ suñu bopp, dafay dellusi ci ñun. Lépp lu ñu def ci safaan, lépp lu ñu def ci lu bon, day dellusi ci ñun, lor ñu. Lépp lu ñu def ci lu baax nag, moom dafay nekk bénéfice ci ñun. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abidi. Borom bi nee na képp koo xam ne def nga nag su dul noonu, dafay del ci yow, lor la. Ku def lu baax nag, yow sa bénéfice bopp la, sa bopp nga ko defal. Waaye moom borom bi moom dafa maandu, du lor kenn gratuitement. Kon ñun dañu war am réflexe, mbokk yi, dañu war am réflexe. Yonent bi jàngal nañu ko kon li ko dal fii nii ci Taïf nii. Moom tout de suite rek, immédiatement, mbokk yi, yonent bi mu ngi xalaat moom, est-ce que moom tooñul boromam moo tax li ko dal nii Taïf dal ko? Kon ñun réflexe boobu la ñu war a am. Lépp lu ñu gàllankoor, mbokk yi, nañ seet ndax ñun tooñuñ borom bi. Est-ce que ñun tooñuñ borom bi? Est-ce que tooñuñ suñu bopp? Est-ce que defuñ safaan ba tax li ñu dal dal ñu? Waaye buñ seet kuñ ko teg keneen wala leneen. Lii mooy jàngat bi nga xam ne essentiellement, mbokk yi, jàngat bu rëy bi nga xam ne nañ ko jàngat ci kàddu yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na ko ba ko waa Taïf defee liñ ko def. Kon nañ ràññee ñaar, nañ ràññee ñaar. Li ñu dal, est-ce que nattu la? Ndax borom bi dafa ñuy testeem déet? Ndax borom bi day xool fan la suñu ngëm toll, suñu imaan? Ndax borom bi day seet fan la suñu tawhid toll, suñu wéetal Yàlla fan la toll? Loolu nag moom foog ñu nattuñu ci, mbokk yi, foog mu nattuñu ci, foog mu testé ñu, foog mu nattuñu xool fan lañ toll, ndax dëgg la li ñuy wax am déet, ndax tawhid bi ñuy oote dëgg la am déet, ndax gëm Yàlla bi ñuy ootee dëgg la am déet. Mbokk yi, nañ xam ne loolu foog borom bi testé ñu ci. Waaw, foog mu testé ñu ci pour suñu martaba mënu jóg, pour suñu martaba mënu yëkkatiku. Nañ xaar borom bi di ñu def test, di ñu nattu, di ñu indil ay jafe-jafe. Te borom bi nag ci li ngay yëngatu ci la lay nattu. Loolu nag ñu ngi koy jaawalee ak suñu tooñee borom bi, tooñ boobu ñu ko tooñ, mu delsi ci ñun lor ñu. Suñ ko tooñee daf ñuy sanctionné, daf ñuy sanctionné. Jëf ji nga xam ne moom lañ def mooy delsi sanctionné ñu. Loolu mbokk yi, yonent yi sax muccuñ ci, yonent yi muccuñ ci. Moo tax nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee. Exemple bi ñu joxee pour wane ne yonent yi muccuñ ci mooy yonent Yàlla Yunus, bi ko jën ba wonee, sanction la woon. Bi ko jën ba wonee, ba ko baleen ba wonee, sanction la woon. Lu tax? Parce que yonent Yàlla Yunus, borom bi daf ko jox ndigal ne ko wooteel, muy woo waa xeetam, ñooñu bañ ne duñ ko topp. Mu gedd leen, dem ci beneen xeet dafa woote, dem ci beneen bërëb boo xam ne jox borom bi Allah subhanahu wa taala jox ko woon ndigal pour mu woote bërëb boobule. Moom mu jël décision boppam dem ci beneen xeet di fa woote, gedd ña nga xam ne ci ñoom la ko borom bi Allah subhanahu wa taala yónnee. Moo tax Yàlla sanctionné ko, boole ko benn mbindeefam bu ñuy wax baleen, baleen ba won na ko. Kon ci nga mbokk yi, même yonent yi muccuñ ci def safaan, sanction bi ñëw. Kon mbokk yi, jàngat baa ngi nii, nañ ràññee ñaar ñi, nañ ràññee ñaar ñi. Ñi ma lay waxtaan fi ba beneen yoon, incha Allah.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.